Jërë ngeen jëf. Onge billah bismillah inna wa niyàlla. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, zaahiran wa baatinan, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuy nañ kilifa dina, nuy kilifa aada, nuy njabootu làmb yëpp. Dinañ dem ba ci hôpitaux yi di wax ñi fa tëdd, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Duñ fàtte tam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp ñu génn fa te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanalaatam bu baax ñi nga xamante ne dañoo génn àddina, te leen wax yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Waaye nag nee naa la du ma taay ci nuyu samay sponsor leader yi nga xamante ne ñoo may gunge à chaque fois ci sama émission. Ki nga xamante ne mooy Ndoy Lumière, nee naa la borom lumière yu baax yi, mu ngi fi nga xamante ne mooy monument Grand Yoff, fii ci monument bi. Soo wàccee monument bi rek, soo laajtee Ndoy Lumière rek, ñu won la ko, ñu won la ko. Waaye nag dañoo jëm ci bis bu rëy, ñu ànd ak waa Jàmbaar Production, grand combat bi war a dox ci diggante Siteu ak ki nga xamante ne mooy Modou Lo. Waaye ay combat yu neex taxaw na ci biir, rawatina ki nga xamante ne mooy doomu Grand Yoff muy Géné bu ndaw, war a daje ki nga xamante ne mooy Modou Sabala, combat bu neex. Géné nag muy xale boo xamante ne dugg na ci làmb, mu def 3 combats 3 victoires, waaye day daje ki nga xamante ne moo ko jiitu ci làmb. Waaye boo ko posé question dara naan matu dama koy géem. Man ko est-ce que mën ngaa géem Modou Sabala? Mu ne ma loolu du dara, la 24 ngay comprendre, dinaa ko géem ba géemaale keneen ku ci bokkul. Tungu ne du teew nag ñuy nataal, dañ koy jox muy nuyoo. Su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy émission bi. Di nuyu nag mafia bi fi toog yëpp, bàyyiwuñu kenn. Boo xoolee sax léegi mafia xale yu ndaw yi sax dañoo bëgg làmb. Géné, nuyu nañ la.
Waaw matu, onze billah bismillah inna wali yàlla. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu mbokk internet yëpp, di nuyu sama gars yi fi nekk yëpp, waa Grand Yoff, Sénégal ñëpp, maa ngi leen nuyu, àdduna. Di leen wax ni képp kuy bëggee Géné bu ndaw rek, maa ngi lay bëggee, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax.
Géné, nga jëm ci combat muy le 24. Balaa ñoo jëm ci adversaire bi, dañuy ñëw ci bis bi ngay bëre. Bis bi rëy na, ndax yaakaaroo woon ne di nga toog ba bokk ak roi des arènes bis ñu ne la da ngay bëri le 24 novembre. Bis boobu bi ñu la ko waxee, nan la la def?
Waaw, xanaa kontaan rek, ndax loolu rek la ñuy rêvé, bokk si journée yu mag yi pour gars yi mun ñu gis, ndax mbër yu ndaw yi bu ñu toppee si làmb yu ndaw yi rek, pour ñu gis leen day doon problème bu mag. Moo tax bañ ma woowee ne ma am nga adversaire, man jàppoon naa ne ku mu doon sax dama koy jël, ndax journée bu mu doon. Moo tax di bëggee waa jàmbaar bu baax baax, di leen encouragé si bis bi ñu dugal ni, di leen wan ni du ñu am gàcce si ñun, incha Allah.
Maanaam pare nga depuis côté.
Waaye pare naa fépp, billaahi.
Wàccaay combat bi, préparation bi, ndax adversaire boo xoolee moo la jiitu ci làmb, mais à chaque fois lu war a buñ la waxee rek nga ne dama koy gém. Wàccaay combat, balaa ñoo ñëw ci gém bi, fan nga toll ci préparation combat bi?
Maa ngi samay entraînement, li war si combat bi yëpp maa ngi koy def. Waaw, laaxut sama rukk rek, comme que nee na aw ma doole kay, bu bis baa la ñuy xam ko am doole.
Lu waral gém?
Ah, force la, man dama ñëpp laay géem, man képp ku taxaw yow moom mii may bëreel nii sax. Xam nga lu mu nekk comme boog yoonu làmb la rek, mais bu nekkoon dëgg-dëgg tey da nga war a jóg tey bëreeg nit tey, du ma bëreeg moom. Yoonu dafa bokk si yoon bi rek, foog ñu gém ko rek jàll.
Xalaatoon nga bis ñëw nga bëri koo xamante ne jiitu na la ay yooni yooni yoon ci làmb?
Chaque jour ma xaar ko, chaque jour ma xaar ko, te ñi may laajte ñëpp ñoo ma jiitu si làmb, mais dañoo nanguwul bëreeg man. Kii dafa bokk si yoon bi, moom xëy na moom moo ñàkk sens rek ñëw fii nii. Waaw, moom dafa ñàkk sens rek ñëw fii, fogoon na ni fii su ñëwee rek day jaar jàll. Bi xale la, xale bu ndaw, day liggéey di daj lu metti, kon nekkul booy yi nii ñoo ma koy xañ. Mbëkkate nañ ñaari yoon maaroom ak moom.
Loo ko wax?
Amul lu ma ko wax, lépp fii la rek si loxo bi.
Ii, loolu nga ko wax?
Waaw, te jour ba, bu jour ba dama koy génneel gauche, du ma ko dóor loxo gauche, loxo droite laa koy dóor.
Non, est-ce que du stratégie rek?
Stratégie.
Non, stratégie la.
Baax na, yow moom daf may bàyyi xel, ñu ngi taxaw mu naan ma ay seetaan naa say combat. Man bañ ma nee yaa ak Modou Sabala yéenay bëre, dama ñëw xool ndax am na combat rek laa xool, dama ñëw xool muy moom rek, pare naa si, xooluma sax ay làmbam.
Loolu est-ce que wóor na? Xoolal forum, xoolal lu mu mëne lu mu mënewul.
Ku dul booy bi sax maa ko mën. Ku dul booy bi maa ko mën, te nee naa ko bu jour ba sacrifice lay doon si combat bi. Bu jour ba moom sacrifice lay doon si làmb ji.
Yow li ngay wax ni fan nga ko teg na tamit Yow Modou Sabala.
Fu leer. Booy pare wuñu, pare wuñ fenn, dañoo ñëw pour dañ kumpa si làmb, te ñun dañoo ñëw pour làmb, ñun dañoo ñëw pour làmb. Te ma wax la benn affaire, bëreeguma.
Li nga fi def yëpp.
Bëreeguma, ñi ne sama ginnaaw sax dañ ma koy wax bëreegoo, da ngay mbapat nii. Dama ñëw pour contact.
Yow nga ñëw.
Li may def écrit, li may def écrit laay appliqué. Xeex bi sax dóor gant, damay jàpp ni si pawo yi laa nekk di dóor rek. Voilà.
Kon yow adversaire bu taxee pawo nga ko jaawale.
Ay powo laa ko jàppee rek, ñëw rek foo rek foo tuuti rek, tàngal loxo rek, jàpp plaqué daan.
Yaa wax loolu. Dinaa ñëwaat ci yow. Salaamaaleykum jàmbaar.
Maaleykum salaam. Ñu ngi lay Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Non, tiit.
Modou Sabala.
Yow ku nekk Yow kay di nga am ku mel ni général bu ndaw di tiit.
Waaye da ngaa tiit.
Yow ku am sa mbër na nga teg si Nicaragua mu dem, ñun général bu ndaw kese la ñuy topp.
Du ngeen ko teg ci Nicaragua bi.
Kii ñun, waaye yow da ngaa baax rek.
Mais fan ngeen ci tool si seen tuuti.
Déggoo lu ma la Waaye di ko waaj comme ni ñu doon waaja yeneen combat yi rek.
Eh, waaj bi da cee raw.
Waaye barki Yàlla bi moo gën a yomb. Billaay walaay bi moo gën a yomb. Kii bu demee xoole adversaire, déggoo la xola bu photo bu ñëwee bu ko booy ne baax na rek baax na.
Yéen a ngi toog ci péex mi di leen ëpp ne ngeen naan dem ñëw.
Waaye ñun luñ déggoo lu ma la, ñun lu ñu wax nañ ko def.
Barrière yi.
Loolu lañ gën a bëgg sax.
Ngeen ne ci kaw.
Saa yi ñu yeewoo loolu la ñuy ñaan.
Moom mu ne ci digg bi moom kese.
Moo kii nii déggoo lu ma la, neex a yónni arena mi ngi nii. Neex a yónni arena moo nekk nii. Place lay sol ba foofu di daw rek. Amul arrêt. Zé bu ndaw a nekk nii de.
Du ngeen tiit, du ngeen def dara.
Yow xam nga ko sax, jarul ma lay wax. Seetaan nga combat yi. Te déggoo neen da koy génneel góos.
Du ko génneel droite.
Droite kese lay dóore, góos bi du ñëw ndax tooke la. Góos bi dañ koy denc.
Ah.
Déggoo ma ñu laamu yoo xam nga lañ fa gën a bàyyi xel sax boo bëggee dégg dëgg. Ibaadu beeg yalmin bi lañ gën a bàyyi xel boo bëggee dégg dëgg. Nañ ñu xaar rek. Ñoom dinañ kontaan sax si ñun, nañ ñu xaar. Bilaay walaay.
Le 24.
Déggoo dinañ bëre lu neex ba kenn du xalaat grand combat bi. Dinañ bëre lu neex lu rëy loo xamante ne grand combat bi sax lu mu bëre du daw sa yaram.
Yaa wax loolu.
Bilaay walaay.
Kon ba le 24.
Incha Allah.
Nuyu naa la yow.
Waaw, maa lay fay bu wér. Sant bu wér kay.
Wàccaay combat bi fan ngeen ci toll, nga jëy si ngom noonu?
Waaw, gis nga de dañuy metti rek.
Sabala nga xamante ni moos.
Modou Sabala.
Tàng bu ñàng bi la de.
Waaw, xeeru gaynde baa nekk fii.
Xeeru?
Xeeru géej bi.
Woo ko.
Ay do gongo bu woo koŋ kay.
Dëgër këj bi.
Doo xool. Instant suñu mbër lañu yor de. Pare fépp nag. Na dëggal boppam la ñëw indi lu mu indi. Ah, ñu ñoo ko gën a pare. Ñu bu ñu lekkee avance la ñu pare combat. Billaay walaay taala yaa ngay seen. Instant mooy tidde.
Kan mooy tiit?
Sabala.
Yéen yéen.
Yow ñuy toog di firi ngeen ne ñooy tiit.
À la légère daal.
Instant gisoo ñooy toog di soulager ñun ñëpp.
Kon le 24.
Di waajal le 24 xam ne ñoo ko fa am. Waaw, dañuy xaañ xaañaat.
Xaañ xaañaat.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Jàmbaar ji nuyu naa la.
Delloo naa la.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Wàccaay combat bi.
Waaw, gis nga de ñu si kawam de.
À la légère daal, man daal jaaxal ngeen ma.
Waaw,
fi nekk nii yéen a ko jël à la légère.
Fii lépp a légère ñun koñ bi fii nii.
Yéen ba bëri woo leen sax.
Non, ñun bëriwuñ sax, ñu dañuy dem pour kii nii rek, pour photo rek ñëwaat vite fait. Gars yi ne gars yi dañ koy dem xool rek ñëwaat. Yàggul kook du fee sax, matuñu fee sax, matuñu ñombe sax. Di zene bu ndaw la de. Ak lu guree moo nekk nii toog, tànk yi lay jaar. Amul xalaat sax, xalaat ñàkk la fii nii. Waaw, noonu la ko demee. Le 24 ñoo ko fa am. Ñun instant yi ñu ngi zibilé de, chaque jour ñuy xëy di zibilé. Dañuy zibilé ba 5 heures am tëddi. Ñu chaque jour dañuy zibilé. Dañuy zibilé rek. Waaw, ànd ak moom.
Kon le 24.
Le 24 ñoo ko fa am. Zene bu ndaw la.
Le 24.
Dañ koy sembere rek.
Le 24.
Ñoo ko fa am.
Le 24.
Waaw.
Damay dem de, tourné ma ñëwal fii, fii laa jëm. Ragal ñi ñemew ñi dañoo ragal mun sama la yow. Laay laa.
Ragal ragal laa la wax. Yab Yàlla la. Ñun tapetuñu, tiituñu, chaque jour ñu ngi bëggee, dañuy bëggee ba fajar dem dallu ji. Mafia axlu gourdin bi la, ku fi dugal sa loos yaa ma gën a xam. Comme noonu kenn du la wax. Xam nga lépp bari Serigne Touba Mbacké. Modou Sabala day xaar. Sabala woko zeebu ndaw fi nekk day xaar. Le 24 ñooy diriger. Ñoo moomee vent. Lambaguñu, dañuy foo nii rek.
Dinañ fa feesal dell. Barki Serigne Bamba dinañ fa feesal dell. Instant yi peloton lañ nii de. Yaa ngi gis, xoolal ñoo ngi lijjanti nii suñu toq weccet pour lijjanti ataaya bi nii. Barki Serigne Bamba lu ñu am yëpp def nañ ko si combat bi. Billaay wallaay duñ ko may dara. Barki alxuraan incha allah ñooy borom.
Le 24.
Le 24 bu ñu ko jàppee dana xam ne la ko dëbb ko mokkal. Ñoo ko gën a teng foofu barki alxuraani karim. Kii mooy Zene. Mooy sama papa. Maay doomu Zene. Mais sama essence lay dawee lak. Waaw. Noonu la demee lak Modou Sabala bu ñu la tingee. Da nga xam ne bilaay walaay taala da ngay laaj ñu jot a dugal seen loos ci yoxlu gourdin bi. Bu doon toon seen maara yi duñu leen delloo tous. Ñoo leen gën a wopp foop. Dégg wala ma la kii moo am problème. Kii nii moo am problème. Lu leer laa la wax, wër na alxuraani karim.
Moo ko dugal si làmb billaahi. Sob moo ko dugal si làmb. Ak dëgër.
Xamul sax lu ko si dugal.
Le 24.
Waaw, na def nànk rek.
Le 24.
Kii wóor na alxuraani karim, lu nekk si moom sax génnagul. Wóor na Yàlla, kii ñun ñoo ko yónnee, yaa xam ne kii bu naree ragal, wóor na alxuraan dañ koy rey. Wóor na Yàlla.
Tëral ko fii ci digg.
Moom xam na ma bu baax.
Rendi ko.
Du ñu amay dara, entraînement rek lañ ko sant.
Ñëwal yow, nga ne lan yow?
Waaw, le 24 daal ñoo ko fa am. Waaw, le 24 lu ma wax, doomu Palmarin dina dikkati, séeréer dinañ dikkati, ñu moom làmb dinañ dikkati. Waaw, ak lu gourdin bi dinañ dikkati, waa Miami, waa Rio, waa Waalo, ñëpp. Teg suñ mafia dëgër. Parce que alxuraani karim, billaay wallaay wa taalaay, bu ñu ragalee tonjee.
Sabala am na problème. Mafia Gourdin bi la dugg, dootu ko defati. Yow Modou Sabala, yaa dugg ci mafia Gourdin bi, yow dootoo ko defati. Arbitre sifflé.
Xamul lu xew.
Arbitre sifflé, génn sa diggante ak Modou Sabala.
Ma def kon na ma daan def rek. Man mbër amoon nooy mel ba du ma def li war si yow. Te kii dafa am li war si moom, dama ko war a def, dem sama yoon. Ak lu gourdin bi la. Waxoon naa ko, bu sërëxalee loosam, ay mbokkam duñ ko fekkee.
Bu sërëxalee loosam.
Ay mbokkam duñ ko fekkee.
Bu sërëxalul loosam.
Bu sërëxalul moo xam, dama koy jàpp rek, fooyee ko, def tu def nànk rek.
Mais bu arbitre sifflé mu dox sa kaw, nga day fas yéene xeex ak yow.
Mu fekk fa lu métti. Du xeex. Ma wax la ko tey, fii laa la ko wax, fii laa la ko waxee tey, du xeex. Mbër yi wax dañuy xeex ak man ñëpp xeexuñ. Yow xam nga li ma lay wax bu baax. Sama deuxième combat xeexul, sama troisième combat xeexuñ, te ñoo taxaw ne dañuy xeex. Ma soo ñëwee pour bagaar, dama lay indil bagaar, nga xam ne kii day bagaar.
Boo ñëwee pour bëre.
Ma jàngal la bëre. Te booyee gisaguma ku taxaw pour bëre ak man. Dañu foog ni si xeex bi la ñuy kii. Sama troisième combat la booy bu ñëwoon pour bëre, ma jéem a foo ak moom rek, parce que du sërëxalul loosam. Moom sërëxalul loosam, dafa ñëw rek taxaw, ma fooyee ko rek, xam nga rek, jaay ko doole. Mooy loolu.
Bu loo koy yóbbante balaa ngay tàggatoo, Modou Sabala?
Na entraîné waat, na gën a liggéey. Ndax Waaw, daf ma xeeb.
Kon liggéeyu. Gisoo ci moom doole?
Non, moom moo ne gisul si man doole quoi. Mais man li ma comme du ma wax quoi, du ma wax. Day entraîné, may entraîné, mais na yokk, na yokk lu bëri, ndax li may daj moo métti. Billaay wallaay.
Lan ngay wax waa jàmbaar ci bis bi?
Waa jàmbaar, kontaan si ñoom rek, billaay. Kon ni ma la ko waxee sànq, kontaan si ñoom, ndax liñ def nii man dama si kontaan quoi, ndax ñoom ñoo mën a jàppale mbër yu ndaw yi, ñoo leen mën a encouragé. Ndax lii rek encouragement la, day tax da ngay gën a respecté làmb, day tax da ngay gën a gis sa bopp si làmb. Xam nga mënuñu nekk di bëre làmb yu ndaw yi, làmb yu ndaw yi mënuñu si dëkk quoi, parce que ñun ñëpp dañuy rêvé doon mbër yu mag, toll fu ñoom Modou Lo toll, fu ñoom Siteu toll, loolu la ñuy ñaan. Comme que ñoom ñi ngi dem bay def lii si làmb rek, sant Yàlla quoi. Ah, avant tout di bëggee suñu waa écurie, ñoom moom wax dëgg Yàlla mënuma dem te fàtte leen. Père Diaw Rassa, ñooñu maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen wax Yàlla nañ fi yàgg te wér, Yàlla na seen jàmm yàgg bu baax a baax. Di wax waa Grand Yoff, seen doom moo amati combat quoi. Te li ma leen wax leen la, buñ tiit, ñoo ko fa am ak lépp, maa leen ko wax. Ñoom xam nga lan lañ am, lan lañ am, dem esaat ma daan ñu ñibbi si jubilé. Chaque combat maa leen ko res, chaque combat maa leen ko res. Di wax waa Grand Yoff nañ ma jàppale bu baax a baax, ndax lii du combat bu ndaw quoi, nañ ci jàpp. Man si man lii mooy sama grand combat. Ah, parce que journée yu toll nii boo siy bëre rek mbégte la quoi, parce que yow képp koo ne si journée Modou Lo Siteu laay bëre rek, da lay encouragé bu baax a baax, lépp lu mu mën si conseil da la koy def, lépp lu mu mën si dooleem da la koy bëgg jàppale. Kon waa Grand Yoff nañ jug jàppale ñu quoi. Grand Yoff am na ñu ñu mën jàppale de, mais dañoo xaw a téye seen loxo, dañoo xaw a téye seen loxo. Bébé Matar, Grand Yoff am na ñu ñu mën a jàppale, mais dañoo xaw a téye seen loxo quoi, te loolu du yoon, jaaduwul. Ñun ñoo mën a jàppalante, mais da ngay gis Sénégal ki am mooy jàppale ki am, pauvre yi di gën a pauvre. Dëgg la, benn pauvre uñ de, mais jàppalante bi quoi, solidarité bi. Mais Grand Yoff solidarité daf fi des, daf fi des trop, dañu war a jàppalante bu baax a baax. Waaw, di wax Habib Diak borom Canada, maa ngi koy béggee bu baax a baax. Fast food bi tamit ku may jàppale la, bii ku may jàppale la.
Ngalama bi.
Waaw, ngalam bi.
Ngalama bi.
Sa guddi oh.
Yaa ngi koy xaw a rey moom. Ba nga ne óore.
Non. Mais ay ponce la may jox, moo may jox ñooxitu pain wala yi bopp mburu yi, xam nga loolu rek temps la quoi, loolu rek moom laay defee coussin, xam nga li ma la wax. Kon moom maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, Habib Diak, di wax Challenge Global Business nañ ñëw jàppale ma si combat bi nii. I Dramé borom entente nañ ñëw jàpp si cran Pam Ma Diop Diop nañ jàppale quoi, mooy suñu maire. Moom de un moo ñu war a jàppale, ndax boo demee Ngor, boo demee Yoff Ngor, mbër bu am combat, mairie bi moo lay jëndal ñaari bologu ticket. Mbër yi même bu fekkee 15 mbër ñooy bëri si benn journée, mbër bu nekk ñaari bologu ticket dañ koy.
Ñun mbeeru mbaaw bi.
Waaw, mais xam nga Voilà, noonu la demee.
muy jënd bolog yëpp.
Léegi kon ñun te Grand Yoff ñaaxuñu dara, Grand Yoff yaa tout, Grand Yoff am na lépp, dañ ñu war a jàppale, comprendre.
Dañu war a jàppale di wax kii jàppale ma Pama Góor. Pama Góor mu ñëw jàpp si combat, Ama Ndiaye mu jàpp si combat bi, ak Góora réew moo war a jàppale si combat bi. Waaw, moom yàgg na si jàpp, yàgg na si jàpp bu baax a baax. Ay Bura, ñoom Ousmane Sarr, xam nga rek. Waaw, ñoom café gi moom awma seen fay. Café gi di woo sama gaay, sama mafia yi, waa Zembere bi, xam nga mafia Zembere bi. Xam nga Pikine nee na ñoom moom Zembere te xamuñu luy Zembere. Mafia bi ngi nii toog nag, ñii rek ñooy Zembere, ñii rek.
Moo sabala fu mu tombé moo baaxul sax.
Moom si axlu gurdin bi la tombé, si axlu gurdin bi la tombé. Voilà, te gars yi ne ñoo moom Zembere, ñu ne leen jël leen, tant que xel a ngi fi rek xalaat du jeex quoi. Voilà, di bëggee waa Rio, waa Orphelinat, waa Kondiago, waa Senzala, Bronzone, Rukuba, waa Déranger, maa ngi leen di woo. Ñooñu moom samay waay lañ. Waa tund ba, ñooñu ñëpp nañ ñëw jàpp si combat bi. Xam nga waa Cité Millionnaire, waa Xaar Yàlla, ñëpp nañ ñëw, waa gaal gi ñëpp nañ ñëw jàpp si combat bi quoi. Di bëggee sam waa famille quoi, ay suñu chef de quartier Baye Niass, kooku moom lépp lu mu mën si man, lépp lu mu mën si man da koy def, lépp lu mu mën si conseil, si jàppale, lépp lu ko war daal si man mi ngi koy def quoi. Waaw, di ko encouragé, di bëggee waa Paax ba, ñëpp nañ ñëw jàpp si combat bi, incha Allah.
Ay ci sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Nii rek lañ koy defee saa su ne seen émission Mbër ak Cumbukaayam. Tey ñu dalaloon ki nga xamante ne mooy Zene bu Ndaw, mu jëm nag ci bis comme li mu wax rek, moom fii la dëkk, demul fenn. Kon tey yi nga xamante ne ñooy autorité Grand Yoff nañoo jàppale ko. Xale la te bis bi muy bëre moo ko wax léegi, bis bu mag lay bëre. Kon nag ñëw leen ngeen jàppale ko baax, jëndal ko ay bloc, jox ko kaari, ñu daal di dem. Ayca, jërë ngeen jëf. Kara moo nekkoon ci caméraman bi, kenn du moom ci mim réew. Jërëjëf.